Bismillah fii niin ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp, di leen nuyu kenn ku nekk, di leen jégalu bu baax it ci kàddu yi ñuy yëkkati. Amaana mu nekk kàddu ndigal ak i kàddu soññee si mbokki taalibe yëpp. Mu nekk si li nga xamante ni dëgg mën nañ ko di ziar Sëriñ Xamsatu Mbàkke. Ñu ngi koy dolli di ko feddali ak a yëgal mbokki taalibe yëpp, di ziar ñi nga xamante ni moom lañ bokkal jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye liñ jubloo leeral rek, xamaa na ñu bëri, am na ñu bëri dinañ ñëw ngir leeral jotaay bi, ñu si mel ne waa daara ak waa cuisine ak ñi nga xamante ni moo di jëwriñ soxna yi. Ñu si bëri bëri dina ñëw incha Allah am kàddu yu ñu jàllale. Waaye xëy na ñu am luñ tënk rek li nga xamante ni moo jëm si wàccaayu ziar bi. Ñu ngi siy soññ mbokki taalib yëpp, surtout mbokki daara ji, ñu ngi leen di soññ bu baax. Te ñu xam ne ziar bi da di ziar, waaye nekk it ak màggalu xasida. Ñu fas yéene ko amal fële sa Touba Ataba, di si woo mbokki taalib yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen si woo ngir ñu fas yéene koo teewee. Képp koo xamante ni xasida sa yëf la wala sa mbég la, ñu ngi lay woo si bis boobu noonu ngir nga def sa kem kàttan ngir fas yéene koo teewee. Di si woo it suñ mbokk taalib yi nga xamante ñoom ñu bokkal pas-pas ñëpp, ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp. Waaye di sàkku it ak di leeral rek mbokk taalib yi yëpp, muy képp koo xamante ni moo xam mu bokk ci daara ji, moo xam tamit bokkul ci daara ji, waaye am yéene teewee bis boobu, ñu ngi koy wax saa bu nga xamante day ñëw mu sol tenue bu balaa ngir ñu wormaale ko xasida yi. Ndax loolu sëriñ bi soppoon na ku jàng xasida nay sol yére bu weex xeeñ gët. Kon it loolu la ñuy taamoo ci mbokk taalibe bi yëpp, képp ku xamante si ñëw, moo xam mu bokk ci daara ji, moo xam mu ñàkk a bokk ci daara ji, ñi ngi sàkku buy ñëw mu sol tenue bu weex te dara bañ ko rax, na nekk blanc unique. Kon nag loolu ñu ngi koy sàkku ci mbokk taalibe bi yëpp, ñu fas yéene ànd bis boobu noonu mu war a nekk le premier, le deux, di vendredi ak samedi incha Allah. Départ bi it fii ci Dakar war na nekk le 31 à partir de ay 23 heures, minuit, une heure yooyu incha Allah. Te it ñeneen ñi noonu lañ koy defee, ñi nga xam ne dañoo nekkee diwaanu Touba ak ñi nekkee diwaanu Ndar ak ñi nekkee si yeneen diwaan yi, ndax daara ji nekkul Dakar rek, waaye dafa fasantikoo si yenn dëkk yu bëree bëree bëri. Ñooñu it noonu lañ koy fas yéene defee, ñu départ ndo bokk benn heure, fas yéene ànd dem fële si Ataba incha Allah. Noonu lañ si woo it mbokk taalibe yi nga xamante ni amaana bokkuñu si daara ji te am yéene yi ànd ak ñun liggéey boobu noonu di bisu xasida bi, màggal bisu xasida ak ziar Sëriñ Xamsatu Mbàkke, mu war a nekk samedi ak vendredi. Kon it loolu it noonu lañ koy soññ ñoom ñëpp it, képp ko xamante ni day ñëw it bu déggante ñun incha Allah dinañ ko fas yéene teg si yoon ba nga xamante ni dina mën a ñëw. Waaye képp kuy ñëw it, comme ni ñu ko waxee woon ci fin bi rek, ci commencement bi bokk, na sol tenue bu weex te dara bañ ko rax. Kon loolu ñu ngi koy sàkku si mbokk taalibe yi kenn ku nekk, moo xam nga nekk si daara ji, moo xam nga am yéene ànd ak ñun bis boobu noonu di bis alxuraan ak xasida. Waaw, kon it maam dañuy bàyyi kàddu gi jox ko ku mel ne suñu jëwriñ yi, ndax jëwriñu xidma mi ngi fi, am kàddu yu war a jàllale sa liggéey boobu noonu nañ ko war a taxawalee yëpp. Kon moom du ñàkk na am kàddu yoo xam ne dina ko leeral. Ak ñi nga xamante ni ñoo nekk commission daara yor wàllum durus bi ak nañ ko war a taxawalee ak kaamil fi war a wàccee ak xasida yeeg yu ni mel, ñoom it dinañ ñëw am kàddu yu ñu jàllale si mbokki taalibe yi. Ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum cuisine bi, amaana dinañ ñëw am lu ñu leeral seen doxin liggéey ak lañ fa yittewoo ak yu ni mel. Ak ñi nga xamante ni moo di jëwriñ soxna yi, incha Allah dina ñëw am kàddu yu mu jàllale si mbokki soxna yi, ñoom naka lañ koy programme ak sellal geek ak it maam doxinu liggéey bi yu bëree bëri incha Allah. Xam naa dañuy tënk foofu kàddu gi jox ko jëwriñ yi ñu àggale jotaay bi incha Allah.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwanil wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ziar gi suñu xalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare xalifa Cheikh Mouhamad Xalifatul général des Baye Fall, sëñ Amdi Mbenda, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ziare suñu jëwriñu bopp, di suñu kilifa, di suñu sëriñ Cheikh Hamsatu Mbàkke Chouaïbou, di ko ñaanal bu baax a baax lim namm ci liggéeyal maam ju baax ji mu yàgg mu matale yéene yëpp, barke Borom Tuubaa. Noonu la ñuy dellusiwaatee di ñaanal it suñu kilifa bopp di jëwriñu daara ji, sëñ Mbàkke Sarr, moom it di ko ñaanal bu baax a baax, yan bi yenu ci kaw mu oyof lool. Di ñëw rek ci bis biñ dëgmal, muy ziar général boole ko bisu xasida. Ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp ci ni ko sëñ bi daan dundale rek ci xasida ak alquran, te it noonu lañ koy waajale. Ñun nag ñu ngi ciy wax ci kàddu waa commission culturelle, ñu ngi koy wax wala commission daara. Ñu ngi koy waajalee ci ay alquran kaamil wala ci ay xasida ci ay lim yu takku. Noonu lañ koy defee it ci bis ba. Kon it bépp daara joo xamante ne nii yaa ngi ciy ñëw di sofu ci biir it, ñu ngi lay soññ it boo ñëwee nga farlu bu baax a baax ci li ñu tax a jóg, ndax noonu dong leen ko bëgg a dundalee ci bis bi lépp. Ndax ziar moom buñ ko waxee, ginnaaw waa xidma yi, ginnaaw ñaari fan la waa xidma yi, te it dañ koy dundal ci xasida yi bu baax, ndax ku ne sëñ Xamsatu Mbàkke mu sëñ Chouaïbou xam ko ci xasida bu baax a baax a baax. Kon it ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp ñu waajalee ko noonu. Te it ba nii rek ñu ngi koy waajal ci ay lim yu takkoo takku ci ay xasida ak alquran ba ziar ba noonu lañ koy defee ci kër sëñ Amsa ga. Kon it waa commission daara ñi ngi koy soññee bu baax, di ci soññee bu baax it ci mbokki soxna yi ñëw ak góor Yàlla yi ci sellal gi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy soññee ci sellal gi ak doxin wa, ndax it di ci soññee it ci teggin yi ci buñ yeggee ci barab ba, ndax ku wax ziar it war faa génne loo xamante ne nii lu ay teggin lay doon, ndax lépp ñu ngi ko war a teg ci njàngalem Sëñ Tuubaa. Ginnaaw waa commission daara ñoo yor wàllu lépp loo xamante ni daa jëm ci alquran ak xasida, te it ñu nekk ci barab bi fii di Masaalikul Jinaan, nekk feek suñuy kilifa ni ki imam sëñ Basiiru Lo ak sëñ Xaadim Lo ak ñoom sëñ Isa, nekk fii it ki fi représenté xalifa général bi di sëñ Mbàkki yu fay, te it ñoom lañ nekkal ci barab bi, ñu nekk suñu kilifa. Ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax, di leen ci yéene bu baax ci kaamil yooyu, ndax alxuraan ak xasida lañ moo ñu tax a jóg ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, te ñoom it Sëñ Tuubaa leen fi teg. Dinañ leen ci fasaaleel bu baax a baax, di leen ci ñaanal, di sàkku it seenu ñaan bu baax, di ko dagaan ci ñoom ba lépp loo xamante ne ni yéene nañ ko ci bis bi, wala lépp loo xamante ne ni sóob nañ ko, mu yomb ci ñun lool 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 lool. Ñu ngi koy dagaan ci ñoom bu baax, di ko dagaan ci kilifa yi, ndax gis nañ seen taxawaay ci barab bi, gis nañ it niñ fonkee li leen sëñ bi digal bu baax a baax a baax. Loolu it ñun ñi nekk ak ñoom ci barab bi gis nañ ko, te it noonu la ñuy jaaree di sàkku ñaan ci ñiñ seqal barab bi yëpp, ni ki daayira yi nekk ci biir barab bi, ci waa xidma ak ñeneen ñi nekk ci biir barab bi yëpp. Ñu ngi dagaan bu baax a baax seenu ñaan, te it di leen ko yëgal, di leen yëgal bis bi ni bisu xasida ak xidma, ñu ngi leen koy gérer bu baax a baax a baax. Loolu daal ñu ngi ciy soññee bu baax, di gérer waat mbokki taalibe yëpp. Xam naa dañuy bàyyi beneen commission bi ñëw am yum ci leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp, di baal ak ñëpp, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu jëriñ, di ziar mbooloo yi nga xam ne ñoo teewe ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ziar bi sunu jëwriñ ñi nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy Sëñ Mbàkke Sarr, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba fi mu bëgg àggale liggéey bi mu àggale ko fa, te lépp dëppook ci ngërëmu sëñ bi.
Xanaa di jàllale rek ay kàddu ci li nekk sunu kanam, muy ziar bi nga xam ne moom lañ dëgmal ci sunu bunt ci Sëñ Touba, muy Sëñ Xamsatu Mbàkke, te ñu koy baaxoo di ko defee at mu jot. Te it ziar bi ñu ciy amal xitma ak durus xasida ak jàng alxuraan, comme niñ ko baaxoo def chaque année. Ñun nag ñoo fi teewal waa commission xitma, di wax ci kàddu waa commission xitma it, comme niñ ko baaxoo di defee chaque at mu jot rek fële ca Jaalibatul Maraxib. Ren nag Yàlla dogal ziar bi ñu koy fas yéene defe fële ca Touba Ataba. Kon niñ ko baaxoo defee fee rek, noonu lañ koy fas yéene defee waat fee ca Touba Ataba, incha Allah. Te lépp nag di dëppoog ndigal li nga xam ne moom la ci jëwriñ ji joxe, te it lépp di tegu ci worma ak ni nga xam ne moom la ñu baaxoo defee xidma. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, suñu mbokki kuréel yi, mbokki daayira yi, yi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa kese leen ñor, xasida yi ak alxuraan. Ñoo ngi ci woo ñëpp, képp ku dégg suñu kàddu rek, jàppal ne kàddu yooyu mooy sa kàddu invitation ci bés boobu. Waaw, comme niñ koy baaxoo di defee ci ziar bi, le premier la ak le 2, incha Allah. Premier jour bi day baaxoo doon bésu xitma, fas yéene yeesal foofu lépp loo xam ne rek war nañ ko faa yeesal rek, noonu lañ ko fas yéene taxawoo. Kon ñoo ngi ciy soñ ñëpp, rawatina waa daara ji, góor Yàlla yi ak soxna yi, ñu fas yéene teew, incha Allah, ñu ànd liggéey bopp comme niñ ko baaxoo ànd, te lépp dëppoo ci worma ak pasteef ak selal nag. Kon ñoo ngi soññe képp kuy ñëw ca bés ba, déguisement yi ñu bàyyi ci xel, muy déguisement yi nga xam ne moom la ñuy xitma bleu yi. Yeneen kuréel yi ñi nga xam ne ñooy ñëw, suñ ci mënee am déguisement bleu ak blanc, ñu fexe ko fagguwaale, incha Allah. Su ko defee ñu mën a taxaw liggéey bi comme ni ko jëwriñ digle, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala rasulillah afdali xalqillah al musamma bi abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya Allah. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di ci jiital suñu xalifa Cheikh Mahamadou Muntaxa, di ko ñaan suñu Boroom yàgga taxawaayam bu baax. Noonu lañ koy ñaanale xalifa yi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu Boroom yàgga taxawaayam bu baax a baax. Di ko ñaanal bu baax suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Sëriñ Xamsatu Sëriñ Sohaybu, suñu Boroom yàggal ko fi ba lii naalam ci liggéeyal ko maamam mu defee ci ko ci lu kawe njortam. Di ziyaare suñu jëwriñu bopp Sëriñ Mbàkke Sarr ak mbooleem koo xamante ne mi ngi ci biir liggéey bi. Xanaa bëgg a ñëw tuuti rek ci actualité bi nga xamante ni daara ji mu ngi koy fas yéene amal, muy ziyaar bi nga xam ne ñu ngi koy waaj ci Touba Ataba. Niñ ko waajalee ci li nga xamante ne mooy mbooleem soxna yi nga xamante ne ñoo ne ci daara ji, muy mobilisation boo xam ne ñëpp rek ñu ngi koy waajal ci mobilisation bu takku ci fànn yëpp nag, muy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Dakar ak ñi nekk ci région yi, ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci ni mu gën a selle ak ci ni mu gën a rafete. Ba tax na ñi ngi def woote ci ñëpp rek, ñi nekk ci région yi, maam ci section yi, ñu ci bëri tamit defal nañ leen ay carte d'invitation, nga xam ne seenub génn dina yomb, nga xam ne dinañ mën a ànd ak seen ay waajur, mën a ànd ak ñoom ci journée xasida boobu nga xam ne dafa ànd ak ziar bi. Waaye liñ ci dolli mooy mboolem koo xamante ni tam soxna la mu nekk ci biir daara ji, ñu ngi sàkku ci moom Bésu xasida yi, ñëpp ñu fàggu ci déguisement yu weex yi ak col yu bleu yi. Loolu moom mooy exigence bi nga xamante ne ni am na ci ziar bi. Ñu koy bàyyiloo xel ñëpp rek, muy déguisement yi, waaye tamit worma yi nga xamante ne moom lañ baaxoo di doxee naka jekk, ñu gan koo dolli bu baax a baax, ak teggin bi ak passif bi. Doxinu Soxna Jaaratullaahi rek nga xam ne fa lañ teg suñu tànk, ci la ñuy woo ñëpp rek ngir ñu gën cee farlu bu baax a baax, rawatina ci bés bi nga xamante ne nii bés bu am solo la te ñu jëm ci. Ñu ci woo ñëpp rek, képp koo xamante ne tamit soxna nga, ngay ñëw ci bés boobu noonu, ñu ngi lay ñaan rek boo ñëwee nga nekk te dox ci warma yi nga xamante ne ni daara ji ci lay dox. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek, waaye di ci woo ñëpp rek, ki bokk ci daara ji ak ki ci bokkut, ñëpp lan woo, jullit yëpp woo nañ leen ci bés bi nga xamante ne ni bés bu màgg la. Mobilisation bi tamit jiital nañ ko ci ñun, muy ñëpp rek ñu waaj dem ci, muy benn soxna, incha Allah am nañ yaakaar ne du fi des, ñëpp dinañ ko teewe di ngir tawféex gi. Xam naa incha Allah dañuy daanalee foofu suñu kàddu rek, di tuub bu baax a baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Urjuzatan habidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Samaytuha Jaalibatal Maraaxibi fi ajilin ka xaajilin li raaxibi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sang-sang yi, santati ko bu baax moom Cheikhuna Cheikhul Xadim, moom bu ñu may jàmm ak tawfeex, gërëmati suñu wasila Sëriñ Hamza Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu, di jaare suñu kilifa xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi loolu ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak njaboot Cheikh Ibra gi. Ca noonu itam la ñuy jaare di ñaanal Sëriñ Hamza Mbàkke gudd fan loolu te ànd ko wér, di ziyaare suñu jëwriñ Sëriñ Mbàkke Sarr, di ko ñaanal suñu Borom yan bi oyof tooy te Borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Ñu ngi dellu di ziar suñu mbokk yi nga xamante ni moom la ñu bokkal daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, di ndaw ñi nga xamante ni ñooy liggéey Sëriñ Tuuba ci bërëb yi gën a sell, di ziar bu baax itam mbokk soxna yépp. Xam naa dañuy indi leeral tuuti rek ci li nga xamante ni mooy commission santé. Ci wàccaayu ziar bi dinañ ci amal ay consultation incha Allah. Ñuy soññ rek mbokk taalibe yépp, képp koo xamante ni yaa ngi jokk ci biir daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim te bokk ci commission santé, ñoo ngi lay ñaan bu bés ba, muy bés bi nga xamante ni ci leen di ziyaare Sëriñ Hamza Mbàkke, waaye itam di ko def bésub màggal xasida yi, booy ñëw nga yor sa blouse ak matériel yëpp yi nga xamante ne si mooy matériel yi ñu utiliser ngir gën a mën a ñoŋal liggéey ba foofa. Kon loolu waa commission santé ñoo ngi koy soññi ñëpp ni ke nekk consultation boo xamante ni dañ koy defal ndongo ya fa nekk, ak képp koo xamante ni danga faa nekk itam ba am te benn gàllankoor, dinañ la taxaw taxawaay ndam ware comme niñ ko daan defee ci at yi passé. Ca noonee itam la ñuy jaare di fàttali waa cuisine, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu xéewal gi, ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax, ñu taxaw lépp ba mu gën a ñoŋ comme nañ ko daan defee at mu ne, nga xamante ni daana baax, daan na tawféexe. Kon ñoom itam ñu ngi soññi ñëpp ci loolu. Képp koo xamante ne yaa ngi commission cuisine, nga fexe ba mën a teewe bés boobu nga xamante ni mooy bésu ziyaara, waaye bésu màggal xasida yi. Te képp kuy ñëw tamit, nga xam nga bokk ci commission ak boo mën di bokk, nga jokk ci biir daara ji, bés boobaa na nga sol laxasaay bi nga xamante ni mooy laxasaay daara ji, muy bleu wala blanc, muy bés bi nga xamante ni mooy bésu xidma yi, ñu sol ci bleu, waaye itam bés bi nga xamante ni mooy bés bi ñuy jàng xasida yi, ñu sol ci léere bont mooy blanc, comme ni ko suñu jëwriñ soññee léegi. Laxasaayu blanc bi daal ak laxasaayu bleu bi moom nekk na loo xam yitteel na loolu ñëpp, ñu fexe cee def yitte ñun ñëpp. Ak képp koo xamante ni si da ngay ñëw te jokkoo ci biir daara ji tamit, ñu ngi lay soññ lool bu baax a baax, nga fexe matal laxasaay bi nga xamante ni si waa daara ji ñoo ngi koy wax. Waaye ñi jaar noonu di soññ ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk soxna yi ci sellal gi ak yar gi ak teggin yi, ndax bés boobu kat daa nekk bés boo xamante ni bésub xasida la. Kon te ku ne xam na Sëñ Hamza ni mu demee ak xasida yi. Kon ñun ñëpp, képp koo xamante ni Yaa ngi yëngu ci xasida, nga nekk soxna, nga nekk góor Yàlla ak koo mën di doon, bu bés ba ngalla waruma ji nga xamante ni ak teggin yi nga xamante ni xasida yelloo nañ ko, nan ko jox ba mat sëkk. Ñu fexee taxaw bés ba ànd ak mobilisation bu yaatu, bu ko defee ñu mën a taxaw bés bi nga xamante ni mooy bés bu ñuy ziyaare Sëriñ Hamza ak bésu màggal xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi yaat ziyaaraat mbokk taalibe yëpp, comme ni ko kàddu yi suñu jëwriñ waxe ak suñu mbokk soxna yi, daanaka lépp matale na. Waaye ñu am di si bàyyiwaat loo xel mbokki daara yëpp rek, ñu gën a takkuwaat te gën a jaaju. Te ziyaar bi ñu fas yéene def suñu kéemtalaay kàttan ngir jéem koo teewee. Képp ko xamante ni mi ngi si daara ji, bu am benn ngànt boo xamante koy gaaral lu jëm dafa jëm si wàllum ziyaar bi, nañ jaayante ngir dem teewee ziyaar boobu noonu. Ndax it ëmpale wuñ ñi xam nañ ne Sëñ Amsa ziyaar bi ni mu ko yëgee ak fi mu ko toll, kon loolu ñëpp xam nañ ko. Kon it ñun nag li des nag si ñun la, te nit ki nag bu la joxee cër bi ak warma ji, il faut ñu delloo ko. Kon nag nañ daara jëpp mobilisé wu, képp ko xamante ni mi ngi si daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim na jaayante ngir fas yéene teewee ziar général boobu nekk màggalu xasida. Kon loolu ñu ngi koy soññ waa daara jëpp. Tey di soññi bu baax it si wàllum addiya ji, ñu ngi koy bàyyi xel mbokk taalibe yëpp. Waaw, loo xam ne dafa jëm si yëre ndongo yi, moo xam muy saabu, moo xam lu mënti doon. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel mbokk daara yëpp, di ko bàyyi xel ñi nga xamante ni it bokkuñu ci daara ji te am yéene jëf si, ñooñu ñu ngi leen koy bàyyi xel. Bépp loo xam ne dañ ko bëgg a jaayante si wàllum ndongo yi, moo xam dugub wala cere yu ñu war a barkeeloo wala lu mënti doon, muy saabu wala ay yére, ñu ngi koy soññ mbokki taalibe yëpp. Ñu képp xam ne am na lu mu si def lu ne rek, ñu ngi koy bàyyiloo xel mu jaayante ko. Waaye nag ñi bokk si daara ji nañ xam ne loolu warteef la si ñoom, kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ñu bàyyi xel si addiya ji ak képp ku mën doon kuy teew si bis bi, ku mën di doon luñ mën, ndax nit ki moom ñoom dañoo jóg ngir ziar ak jëm si sëriñ bi. Kon day baax kenn ku nekk nga fexee jaayante ngir sa alal lu mën di doon, lu mu néew néew néew, nga fas yéene ko dugal sa loola, ndax it njëriñul ñëpp la, du njëriñul kase. Waaw, kon dafa nekk loo xam ne dañu ko yaatal si mbokk taalibe bi yëpp. Kon na ko kenn ku nekk déggee noonu, ñu fas yéene koo jaayante, fas yéene koo teewe mbokki daara yëpp. Te ñi nga xamante ni dañuy ñëw it, ñu ngi leen koy bàyyiloo xelaat bu baax. Képp ku am lu muy barkeeloo si wàllum ndongo daara yeeg si aju, ñu ngi koy bàyyiloo xel, di ko ko soññ mu def si kemtulaay kàttanam. Noonu lañ ko soññee waa daara ji. Addiyee ji ñu gën see góorgóorluwaat bu baax, takkaat laxasaay yi, fas yéene gën a jaajuwaat, fas yéene gën a góorgóorluwaat, te bàyyi ko xel bu baax, te xam ne daanaka ay bis rek moo si des, kon ñëw na ba noppi. Waaye di laasiwaat bu baax it xidma générale bi ñu war a amal, mu war a nekk le samedi ak dimanche, le 26, 27. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu fas yéene ko teewee, ñi bokk ci daara ji ñëpp ñu leen koy bàyyiloo xel, muy xidma générale ngir waajtaayu koor gi. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu fas yéene koo teewee. Waaw, Masaalikul Jinaan ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yëpp. Waaye it ñu ngi ci invité bu baax it sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokk liggéey bi fii si Masaalikul Jinaan. Ñoom it ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, mbokki daara ji nekk si Masaalikul Jinaan yëpp ñu ngi bokk liggéey bi. Kon ñooñu nañ ko xam ne bis bi it seenu bis la. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel ñoom ñëpp, ñu fas yéene ànd ngir liggéey boobu noonu. Waaye di ko soññaat bu baax it, di ko fàttali sécurité yi nga xamante ni ñoo fas yéene ànd ak ñun liggéey bi comme niñ ko defee woon daaw yi. Kon ñoom it ñu ngi leen kiy gën a bàyyiloo xel, gën leen ko soññ, ñu gën a takkuwaat te gën a jaajuwaat ngir fas yéene koo teewee. Waaw, kon ñu ngi koy soññ mbokki taalibe bi yëpp, ñu xam ne liggéey baa ngi noonu, liggéeyum ñëpp la. Kon ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal bërëb bi, nañ xam ne seen bisu bopp la. Waaye sécurité yi it gis nañ seen taxawaay, waaye nañ xam ne ñoom it seen bisu bopp la rek, ñu ànd ko ñëpp, ndax ngërëma Sëriñ Tuubaa rek la ñu war a sàkku. Kon nag bismillah, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
خاتلي ربيعة داعي بلا سبب مني غمدتك يا قهار يا الله. وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله.